Asalaamualeykum mbokk yi, tey la alxamis 12 ci weeru tamxarit atum 1444, yamoo ko alxamis 11 ci weeru ut atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fës. Dañu koy door rek waa lëkkatoog Yewwi Wallu, ñoom nag doon nañu janoog saabalkat yi niki démb foofee ca dalu PDS. Bokk na nag ci dogal yenu fa jël, neenu daal duñu dugal nag kalaame, leetaru kalaame foofee ca ndiisoog sarti ndeyi réew mi di Conseil constitutionnel, ndax daal ñoom nee ñu amuñu genn kóolute ca kër googee, te it sénégalais it amuñu genn kóolute ca kër googee. Ba tax na daal ñoom duñu fi nekk nag di deyal seen bopp ak a ñàkk seeni waxtu ci di yóbbu leetaru kalaame foofee ca Conseil constitutionnel. Ñu rax ci dolli nag ci kàddu ko Déthié Fall ne daal ñoom duñu bokk ci jongantey HCCT yi, ndax daal jàpp nañ ni kër googee amalul njariñ réew mi. Danoo jàpp ni daal kër la guy yàqub xaalis rek, ba tax na nag ñoom duñu bokk ci jongante yi. Te it bis bu ñu demee ca ngombulaan ga danañu daal jiima dugal sart boo xam ni dana niilal kër googee di HCCT, ndax daal jàpp na ni amalul sénégalais yi benn njariñ. Cheikh Tidiane Dièye moom di àttu rek jàmbur yi nga xam ne daal fal nañu leen te ñu bokk ci kujje gi. Nee nañu daal nañu moytu nag ñu di leen ger, ndax képp ku ko ci def da nga wor askan wi, te it du la jural lenn njariñ. Waa naataange askan wi ñoom nee nañu danañu dugal leetaru kalaame foofee ca ndiisoog sarti ndeyi réew mi di Conseil constitutionnel, ngir daal ñu daal di neenal njureef yi néggandiku yi nga xam ne nag génne woon nañu ko. Pape Diop moom di njiital Bokk Gis-Gis demoon na foofee ca Touba, àndoon nag Aline Sow ak Mamadou Massaly. Moom nag njiital murid yi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dalal na ko, ñaanal ko. Ginnaaw ba mu ca jugee nag moom Pape Diop wax na ni daal dana amal nag, dana yëkkati ay kàddu comme ay kàddu ni ki tey jii, ngir rek daal di wax nag moom ana ci lan la nekk ak ci gan wàll la féete, moom moomee di Pape Diop njiital Bokk Gis-Gis. Dañuy wax nag ci raglub la Dantec. Moom nag xam ngeen ni coow jug na fan yi yëpp daal, ñuy wax ni dañu ko war a tëj nag ngir defaraat ko ini mel. Nit ñi nag di xalaat ña fa daan fajook mbir ya nan lay demee. Jëwriñ ji ñu dénk nag wàllum wér gi yaram nee na daal ñoom amal nañu waxtaan nag ak ay raglu ak ay warabi faju yu bari daal ngir ñu mën a dalal hôpital boobee, wala ngeen baal ma ci baatum nasaraan bi, ngir daal ñu mën a dalal raglu boobee di Dantec, ndax daal ña nga xam ni ñoo fa daan dem di faju duñ am yenn jafe-jafe. Bokk na ci raglu yooyee nag nga xam ni moom la ñu daal di jël di raglu Idrissa Pouye bu Grand Yoff ak raglu Pikine Dalal Jàmm, waaye Roi Baudouin ak raglu Ahmadul Khadim bu Touba, waaye warabi faju yu ci mel ni nag Kër Massar, Yëmbal ak Hangar des Pèlerins. Yooyu yëpp daal ay warab la yoo xam ni danañ fa mën a wëyal seenum paj. Nu dem nag ca Ourossogui gi, wax nag ca lakk ga fa amoon ca jamonoy tabaski gi weesu. Xam ngeen ni foofee nag keroog ba leen faraba seetee di Moussa Bocar Thiam waxoon na ni daal njiital réew mi dimbalee na leen 20 tam deret. Ñoom nag neenu daal ba léegi jotagul nag ca xaalis boobee, bu ñu sukkandikoo ca jaaykat ya addu niki démb. Mbokk yi, dañuy daanele rek ak tàggat yaram, wax nag jongante bi doon dox niki démb ci diggante Real Madrid ak baruk Allemagne gi di Francfort, jëmoon nag ci jongante Super Coupe. Real Madrid nag moo ca mujj amee ndam 2-0. Ke dugal seen bal yooyee leen may ndam nag moo di Alaba ak Benzema. Nu daaneele rek ak wax nag ci jongante ku bu àddina si. Xam ngeen ni nag danoo waxoon ni Sénégal moo koy tijji digganteem ak Hollande, waaye daal ñee lootaa bi mbir ya mujj nañ ci indi ay coppite, ànd ceeg kuréel gi ngànk wàllum coupé ci àdduna si di waa FIFA. Kon daal ci mujj gi Qatar googee nga xam ne nag moo koy dalal, moom mooy ubbi jongante yi di ca jàkkaarloo ak waa Équateur. Sénégal nag moom dana amal ñaareelu jongante bi digganteem ak Hollande. Loole nag ma ngay am 21 ci weeru novembre wii di ñëw.
Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV te di leen dig daje ëllëg ndeem soob na Yàlla.